Ne bokk nañ ci ñi gën a fës ci kujje bu Sénégal. Moom la Sud Quotidien ci yéenekaay bi lay xëtam bu njëkk dal di xëy dal di jàpp carrément que ni fu mu toll daal mën nañoo jàpp ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko jëmm jile ak ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall, moo di ne démb daal dajo bi nga xamante ni daal dina am ci seen diggante, mën nañoo jàpp ne dañoo dal di rek jëm ci li nga xamante ni moo di ab bloc. Loolee nag lañ koy dal di amalee moo di ab opposition boo xamante ni daana mën a dat doole ngir rek jàmmarloo ak li nga xamante ni moo di nguuru Macky Sall tukkee ci doxalin li nga xam ne mu ngi koy dal di amal. Leneen loo xam ne tam jot nañ koo seetlu te nemmeeku ko ni ki démb daal, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dal di yëkkati ay kàddu dal di ko jëmale, waaye tam yëg ko rek ngir waxtaan ak ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall. Lépp daal di tukkee ci doxalin li nga xamante ni Macky Sall daana koy daal di amal, tukkali ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi. Waaye nag benn ponk boo xam ne yéenekaay bi di Sud Quotidien daal di ko fësal, daal di jàpp ne Ousmane Sonko ak nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall dañoo amalu wuute, maanaam déggoowuñu ci ponk bi ni mel, mooy daal lu ñëwal la nga xamante ni daanaka moo di élection électorale yi nga xam ne war nañ ko mën a amal. Ndaxte Ousmane Sonko bu fekkente ni dafa dal di jàpp ne li ni mel faaw rek ñu dal di dem ci ne mu gën a gaawee, Khalifa Ababacar Sall moom li mu jàpp mooy que ne nañu dal di rek jël temps, maanaam dal di rek xaarandi bu baax a baax, waaye tamit indiwaat li nga xamante ni moo di ab audition bu leer nañ ñu tukkee ci li nga xam ne moo di fichier boobule. Li ni mel yéenekaay bi di Sud Quotidien daal di jàpp ne ab leeraange faaw mu dal di ci juddu, ndaxte mel ni ne ñaar ñi nga xamante ni jàpp nañ ne ñoom ñu ànd lañu tamit am nañ li nga xam ne moo di ab divergence tukkee ci wàllu wi ni mel. Leneen loo xam ne daal moom la ñu daal di bokk moom daal nañu baat fas yéene rek daal di jàmmarloo nguur Macky Sall mu di xeex, waaye tamit daal di dajale waat li nga xam ne moom moo nekkee seen doole bu mën a jàmmarloo ak li nga xam ne moo di daal force yi nga xamante ni jàpp nañu état bu Sénégal da koy dal di rek yëkkati di ko teg seen ay ndodd, te loolu dina indi li nga xam ne moo di ab lënt lënt tukkee ci seen ab doxalin ci wàllum politique amet.
Ayca, Sud Quotidien, bu ñu jógee ci moom dañuy dem xooli doomu baayam Le Quotidien, mu def nu ni mel, jël ci xëtam gu njëkk teg fa ñaar ñooñi.
Ñaar ñi la fa dal di teg, waaye li mu dal di fësal te dal di koo xamle mooy que ne daal nu ngi leen gisee nii dafa mel ni ab déggo bu mat sëkk moo dal di am ci seen diggante. Waaye leneen loo xam ne tam daal nañ ko nemmeeku mooy daal bu ñu yeboo dal di jàpp bu baax a baax que ne Ousmane Sonko fu mu toll daal mel ni koy alerté, waaye ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall moom tam mu ngi insister ci wàllu yu ne moo daal dëgër laay gën a am ci seen diggante. Ak leneen loo xam ne tam jot nañ ko nemmeeku mooy que ne ñaar ñi daal faaw ñoom ñaar ñi jéem a def li nga xam ne moo di ab alliance bu dëgër këkk, te loolu ndax dina leen mën a dimbale ngir rek yu mën a daaneel ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Ma ne de yéenekaay bi di Le Quotidien daal dina desandi ci wàll, waaye tam dellu siwaat bu baax a baax ci lu ñëwal ci calendrier bi nga xam ne moom moo dal di ñëwal wàllum local yi, maanaam élection gox-goxaat yi nga xam ne war nañ ko mën a amal, ndaxte ñoom ñaar ñi kenn ku ci nekk sa déggoo dafa daw wuute ak ba nga xamante ni moom la sa morom daal di am. Leneen loo xam ne daal mën nañ koo jàpp tukkee ci ñaar ñi nga xamante ni ñoo féetee ci kujje gi, mu di Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, moom mooy ñeewal wàllum doxalin bi jëm ci wàllum politique, waaye tamit lëkkoo bi nga xam ne daal dina am seen diggante, ndaxte démb ñaar ñi ku ci nekk àddu nga ci ay ponk yu bari te wuute. Nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moom la muy dal di jàpp mooy que ne Macky Sall fa mu jéem a xoolaat li nga xam ne moo di doxalinam tukkee ci ñi nga xamante ni ñoom la dal di teg loxo. Khalifa Ababacar Sall moom dal di jàpp ne bu fekkente ni way kilifa diine daal dinañu yëkkati daal di yaadu ci mbir mi ngir rek indi li nga xamante ni moo di déggoo, ñoom ñi nekkee tam ci li nga xam ne moo di kujje gi faaw rek ñu daal di bay seen waar ngir rek jàmmaarloo ak nguuru Macky Sall. Te ci noonu nag lu ñu koy nar a defee moo di ne fas yéene booloo nekk benn, daal di lëkkaloo ci seen biir ngir am benn doole bi. Moo tax yéene kaay bi di Le Quotidien daal di desene daal xam ne bu baax a baax que ne daf mel daal fu mu toll nii liñ mën a xaar moo di ne alliance bi nga xamante ni ab projet la bu nar a juddu ci diggante ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall ak li nga xam ne moo di Ousmane Sonko, nekkul dara lu du ab front boo xamante nii daan leen mën a may kattan gu ñu daanele, waaye tamit gën a jàmmarloo ak ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall Ahmed.
Ayca, ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi, boo demee ci ëtt xëtam gu njëkk mu ngi fay teg Ousmane Sonko muy artu nguur gi.
Bu fekkente ni moom daal dina yëkkati ay kàddum daal di rek waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo féetee ci kujje gi ngir ñi fas yéene rek nekk bolok. Vox Populi moom dafa daal di rek àddoo ci geneen wàll gu wutee, moo ni Ousmane Sonko niki démb mer na ni koo xamante ne dafa doon artu ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi de Son Excellence Monsieur Macky Sall, ndaxte daal dina jàpp ne boo moytuwulee bu baax a baax daal maanaam ñaareelu vague tukkee ci li nga xam ne moo di manifestation yi fi amoon fi la ci Sénégal, ñu baree bari ñàkk ci seen bakkan, ñu baree bari itam daal di ci am li nga xam ne moo di ab gaañu gaañu wala ay gaañu gaañu. Ousmane Sonko daal dina jàpp ne li ni mel boobu moytul daana ñëwaat, ndax li ko waral du lenn lu dul Macky Sall mi nga xam ne ba mel ni da léegi day tànqamlu rek ñi nga xamante ni ñoom la ñu daal di denc ci kaso gi. Ndax Ousmane Sonko ci li mu bëgg mooy que ne daal faaw rek ñu def seen këm kattan ba Macky Sall daal di ko libéré. Te fu mu toll ni bu fekkente ni li ni mel daal dina am daal du dara wala du kenn ku dul nga xamante ni moo di njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall moom moo waral li ni mel. Loolee tax mu daal di xëyandi ak na muy duutee baaraam bi mu mel ni koo xamante ni day joxoñ ab baaraamu tuuma tukkale ko ci nga xamante ni moo di njiitalu Pastef, ndaxte bëgg-bëggam ak li nga xam ne moo di yaakaaram moo di ne moom mi nga xamante ni moo di Macky Sall na def kéem kattan rek bu jubu, waaye tam indi li nga xamante ni moo di déggoo ba ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ndungu si ñi daal leen libéré ci li mu gën a gaawee. Lu mu ci mëntu daal di tekkandi di xaarandi bu baax a baax comme ne ñi nga xam ne ñoo di ay jege ñaaleem te ci Pastef, waaye tam ñeneen ñi nga xam ne nii ci société civile la ñu daal di bokk, mu di Guy Marius Sagna ak ñeneen ak ñeneen. Faaw Macky Sall daal di def kéem kattan gi daal leen bàyyi ci loolu nag bañuñu benn yoon, maanaam daal di lëkkaloo ci seen biir, waaye tam indiwaat li nga xamante ni moo di ab déggoo. Beneen ponk boo xam ne daal na ci yëy yàbbi mu di lu ñeewal seen diggante ak France, ndaxte Ousmane Sonko bu ñenn ñi jàppee ne moom daal dafa daal di rek a beddeeku wala bëggul benn yoon doxalin boo xam ne tukki na ci wàllum France, démb daal dina ko leeral ba mu leer naññi, ndax li mu jàpp mooy que ne ñoom daal beddi wuñu kenn, waaye tamit est-ce que ñu kenn li ñu bëgg daal mooy que ne lëkkaloo boo xam ne bu daal di am tam na nekk lëkkaloo boo xam ne ngañaay yi day daal di rek Maanaam tembo, kenn du jiitu sa morom, wala muy nekk balance boo xamante ni day am buy daanoo, am buy jóg. Noonee moo di bëgg-bëggam. Waaye tam lu ñu yor manifestation ak yenn bee yi nga xam ne daal nañ koo yàq te ay doomu France dal di ko moom, moo ne daal wuute na lool ak la nga xam ne moom la nit ñi daal di wax. Lañ jàpp mooy que ni maanaam am naqar la boo xamante ni tegu na ci ndoddu Sénégalais yi, te bu fekkente ni li ni mel daal dina am, dara waral ko lu dul ñenn ñi nga xam ne ci askan wi lañ nekk te xiif bu métti métti moom la ñu daal di faral. Loolee moo indi yenn saccage yi. Waaye tamit wane na position bu baax a baax que ni beddewul sax wala mu nekk nit boo xam ne dafa bañ France tukkee ci doxalin bu muy am jëm ci réewum Sénégal, Ahmed.
Merci beaucoup, Babacar. Bu ñu jógee ci li nga xamante ne ni moom mooy Vox Populi, dañuy dem xool ci yéenekaay bi ci topp di Critique yéenekaay, lu mu teg ci xëtam moom.
La mu dal di teg ci xëtam gu njëkk ba léegi moo di leader bu Pastef di Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne daal daanaka ay tana ngi nii dafa mel ni koo xam ne jàmmaarlo bu métti métti moom lay dal di amal. Waaye tamit yéenekaay bi dafa dal di dellu si waat moom Critique quotidien di xam ne bu baax a baax que ne Ousmane Sonko ni ki fu mu toll daal tigi bëgg-bëggam ak doxalin bi nga xam ne mu ngi koy am mu dul dara lu dul daal wër ñëpp ñoo xamante ni daal dinañ ko jàppale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci kujj gi. Waaye tamit daal dina waxaat ci wàllu loo xam ne bu yaatu yaatu la, mooy daal deuxième vague bi nga xam ne bu ñu moytuwulee tukkee ci wàllu manifestation yi daana daal di amaat lépp nag daal di bokk ci maanaam 120 détenu yi nga xam ne ñoom lañ daal di jàpp ne moom la nguuru Sénégal daal di teg loxo. Waaye tamit lu ñëwee exigence yi nga xam ne daan nañ ko tegal nguuru Macky Sall, mu di lu jëm ci wàllum local yi ak élection yi ni mel ak leneen ak leneen, loolu yëpp daal Ousmane Sonko daal di rek yekki teg ko ci ab bool rek di ko tegal ki nga xam ne moo di Macky Sall. Waaye leneen loo xam ne tam mën nañ koo jàpp ne moo di Ousmane Sonko daal fu mu toll nii, bu fekkee ne mbir mi daal ab bant la woon, mën nañ jàpp ne bëgg-bëgg moo di fas yéene daal di ko jubbanti ci na mu tooyee. Waaye daal li nga xamante ni moo di fermi daal mu ngi gën rek di roppat ngir ki nga xam ne moo di Macky Sall di ko gestu, waaye tam di ko bàyyi xel bu baax a baax. Lépp daal di tukkee ci li nga xamante ni moo ñëwal doxali ni muy daal di am, waaye tam lépp tam daal di bokk ci manifestation, waaye tam laaj yi nga xamante ni moo di exigence yi ñu daal di teg ci ndodd ki nga xamante ni moo di Macky Sall, bokk na ci la nga xamante ni moo di jafe-jafe yi mu jàpp ne réewum Sénégal mu ngi koy daal di dund, ak tamit buntu xatal ak jaay doole gi nga xam ne mu ngi koy teg ci ndodd ñi nga xam ne ñoo nekkee ci ku jigi, Ahmed.
Ayca, bu ñu jógee ci loolu dem xooli ji ca Tribune yéenekaay, la mu teg ci kaw Tribune ba.
La mu dal di teg ci kaw Tribune bi moo di lëkkaloo bi nga xam ne dox na ci ñi nekkee ci kujje gi, bokk na ci ki nga xamante ni daanaka moo di Ousmane Sonko, bokk na ci Khalifa Ababacar Sall, waaye tam bokk na ci ki nga xamante ni moo di Malick Gakou, ba ci sax nag Bougane Gueye Dany. Nee daal fu mu toll nii Tribune moom la mu dal di jàpp mooy que ne bu fekkoon ne Macky Sall bëgg-bëggam ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko moo di rek gën a daanal waaye gën a suufal li nga xamante ni moo di kujje gi ba du ñu am doole ngir rek jàmmaarloo ak moom. Tribune yéen kaay daal dina jàpp ne tegi fu mu toll nii daal mën nañoo jàpp ne ab prox ndollu daal dina juddu ci diggante ñooñu le. Moo tax mu daal di jàpp ne fu mu toll nii daal maanaam lëkkaloo bi dox ci ñaar ñi la wala ci ñi nga xamante ni ñoo ci nekkee, gën ci fës nag mu di Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ne daal fu mu toll nii mën nañ jàpp ne lëkkaloo bu mag a mag moo ci daal di am, te loolee dina may doole ji nga xamante ni mooy joxle li nga xam ne moo di kujje gi ngir mu mën a jàmmaarloo ak nga xam ne moo di Macky Sall. Bokk na ci tam la ñeewal la nga xamante ni moo di doxale nit ñi daal di am ba ci sax élection 2024 yi nga xam ne la ñu jëm. Waaye nag benn tontu bi nga xamante ni moo ci dara am moo di ne Macky Sall mënul teg li nga xam ne moo di ndëndëm bu fekkee dal nañu teg loolu. Yéenikaay bi dellu si war na ci biir di bu baax ne bu baax a baax ka ni discours yi nga xamante ni daal dina ko yëkkati ak laata événement yi nga xam ne ñoo fi daal di am, Macky Sall fu mu toll dafa mel ni moom moo daal di rek beddi boppam ci course bi nga xam ne moom la ñu war a amal ci atum 2024. Moo tax di jàpp ne ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall, Diop Decroix ak ñeneen ak ñeneen daal fu mu toll nii boole nañu seen kàddu daal di ko yëkkati ci ne mu gën a kawe. Loolu yëpp di leen daal di may li nga xam ne moo di ab force bu leen daal di yóbbu rek ngir ñi mën a jàmmarloo ak nga xam ne moo di Macky Sall, même bu fekkente ne élection présidentielle dina daal di am. Bu fekkente ni sax ñenn ñi daal dinañuy jàpp ne Macky Sall daal di rek ñoqati kenn ci ñi nga xam ne ñoo di ay gunge ñaalem ngir rek ñu dal tegee ci pajaas ba nga xam ne moo leen di mën a may ban lamb moo fay dal di tegee. Loolu la Tribune yéen kaay dal di teg di xam ne bu ñu moytuwulee daal daanaka ku jigi kese lay dal di doon, lépp dal di tukkee ci li nga xam ne moo di élection présidentielle la ñuy amal ci atum 2024, Ahmed.
Borom per bu yaatu bi, L'Observateur la ñuy dem xool yi, mu teg fa rinkum gi nga xamante ne mooy dox ci diggante Macky Sall.
Rinkum gu métti métti moom la daal di juddale, waaye boobu ba léegi daanaka mën nañoo jàpp ne ci ay at la daal di dooree ginnaaw atum 2014 ba nga xamante ni Ousmane Sonko daal dina lal la nga xamante ni moo daal juddu pour lu Pastef. Waaye nag ki nga xam ne moo di Macky Sall daal di nekk ni ci li nga xam ne moo di bopp réew mi, mooy daal comme ni ñu koy waxee ku jige ak ki nga xam ne moo nekk ci njiitu réew mi. Fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne diggante Macky Sall ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal maanaam ab bâtiment bi nga xamante ni moo di daal ab rinkum gu métti métti moo ci daal di dem, waaye itam fës bu baax a baax ci li nga xam ne moo di dund Sénégal yi, ndaxte saa yu ñu yeew wala saa yu ñu xëyee Macky Sall mel ni am na ab doxalin boo xam ne mu ngi ko daal di teg, waaye ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom tam am beneen boo xam ne daal na ko teg. Ñaar yi nag li ko wutale benn kese la, moo di Macky Sall li mu bëgg yëpp moo di teg ay principe yoo xamante ni moo koy gën a gunge, waaye itam gën koo fësal di bopp njiitu réew mi ak la nga xamante ni moom moo daal di tukkee ci pression yi nga xam ne ñu ngi koy daal di teg ci ndoddam, maanaam mu daal di ko effacer ngir rek indi ay solution ci wàll wi ni mel. La yitteel ki nga xamante ni moo di njiitalu Pastef di Ousmane Sonko moom gën a dëgëral waaye tamit gën a ñaax ñi nga xam ne ñoo di askan wi ngir rek ñi.
Bàyyi xel ci la mu jàpp ne ay njuuj njaaj la ak lépp loo xamante ni ci wàllum doxalin dëng la te nga xamante ni nguuru Macky Sall mu ngi koy daal di amal. Te bu ñu xoolee bu baax a baax daal dina jàpp ne ku jigi ak nga xam ne moo nekkee ci njiitu réew mi moo daal lu ñëwal doxalin bi nga xamante ni bu métti métti la. Macky Sall daal dina fës ci wàll wi ni mel, waaye Ousmane Sonko tam daal dina dégandi ci geneen wàll gi. Bëgg-bëgg bi leen kese la daal moo di ab sommet boo xamante ni ñaar ñu fa war a mën a jàmmaar loolu la. Fan la ndam ni daal di desandi? L'Observateur yéen kaay daal dina tegandi bi la laaj te ñu jàpp rek ni daañu ko daal di am ci atum 2024 bi ñuy dëgmal, Ahmed.
Ayca, ñu dem xooli Walf Quotidien. Parti socialiste la teg ci xëtam gu njëkk di laaj ndax ñu ngay politique ba léegi.
Danañ ci daal di bokk ci politique bi, waaye tamit fu mu toll nii ci la mu daal di fësal moo dina bu doon am match jogante la, mën nañoo jàpp ne ñoom daal hors-jeu la ñu daal di nekk, maanaam ñu nga ca banc touche ba di seetaan la nga xam ne moo di jogante bi war a dox ci diggante ñi gën a fës ci kujje gi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci bopp njiitu réew mi. Moo tax rek li nga xamante ni moo di Walf Quotidien daal di xam ne bu baax a baax ni élection yi nga xam ne daal la ñu daal di jëm, nañu daal di defandi suñu xel ne parti socialiste moom du am benn yoon la nga xam ne moo di candidat. Loolu nag du dara lu du ab laaj wala san ak supposition boo xam ne daal dina ko teg, ndax la mu daal di jàpp mooy que ne boo moytuwul daana daal di méngoo ak parti bi nga xam ne mooy moo di Parti démocratique sénégalais bu maître Abdoulaye Wade ci époque ba nga xamante ni ñu ngi doon daal di amal yenn jongante yi. Waaye tamit la ñeewal la nga xamante ni moo di daal ci atum 2019 bi nga xamante ni ñoom ñu bëree bari dal nañuy beddee ko tegee côté, ndax dañuy dem rangé wu ci ginnaaw Macky Sall wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi. Loolu yëpp moom la Walf Quotidien daal di xëy ni di xam ne daal la ci mënta am te ñu jàpp ko ba jàpp daal mooy que ne ak doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy tëral ci guddi ñu toll nii, ba moytul daañu def lu nekk. Waaye tamit la nga xam ne ni moo di am dënd wala nag samp li nga xam ne moo di ab candidat ci élection yi ñu jëm, loolu moom du mën a nekk. Lépp nag mu ngi daal di tukkee ci doxalin bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal, bokk na ci seen biir. Waaye leneen loo xam ne yéenekaay bi di Walf Quotidien daal dina ci desandi, mu di ab ponk boo xamante ni bu am solo la, moo di contribution bi nga xam ne ñu ngi koy daal di teg ci doxalinu Macky Sall. Li ni mel daal di fësal bu baax a baax que ne daal li nga xamante ni moo di parti bi la te Senghor daloon koo sos, dafa mel ni daal taxawalin ak dëgër laay ba nga xam ne daloon na ko am daal fu mu toll nii daal dina ko ñàkk bu baax a baax. Abdoulaye Wilane mi nga xam ne ku fës la ci parti socialiste moom tam daal di ñëw di tontu bu baax a baax que ni ci biir yéenekaay bi lu ñu mën a def ak lu ñu mënti wax daal mooy que ni parti socialiste parti bu fi njëkk la, dëgër laa yi nga xam ne parti war na ko mën a am ak doxalin ba léegi ñu ngi ci. Waaye tamit parti nañu dal di xaarandi ni élection yi nga xam ne la ñu daal di dëgmal daañu am suñu candidat ngir rek gën a dëgëral suñu bopp tukkee ci li nga xamante ni moo di doxalin bi réew mi laaj. Waaye tam gën na ci fës la nga xam ne moom la ku jëkki di dal di sàkku ci doxalinu politicien, Ahmed.
Ayca, Les Échos yéenekaay, boo demee di nga fa fekk ndaamaar yu bari fële ca CICES.
Dañ fa dal di fekk. Waaye tamit yéenekaay bi di Le Soleil moom dafa dal di desandi ci lu ñeewal la nga xamante ni moom moo dal di rek ñeewal maanaam doxalin ni am ci autoroute à péage bi. Le Soleil yéenekaay dal di jàpp ne la nga xamante ni moo di contrat yi ñu daloon di signé ci wàll wi daal am na beneen coppite boo xam ne dal na ci juddu, ndax bu fekkente ni l'état bu Sénégal ñu ngi ko doon daal di duut ab baaraamu tuuma ne dafa seetaan bu baax a baax sénégalais yi, waaye tamit maye lu bare bari ci koppar yi nga xam ne ñu ngi ko doon daal di gagné. Fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne ab renégociation, maanaam ab waxtaan ak ab déggu ak xaatim bu bees tàq daal dina judduwaat ci wàll wi. Li ko daal di indi nag moo dina daal fu mu toll nii la ñu daal di am moo di 100 boo jël daal 25 ya état bu Sénégal moo ko daal di am ci capital bi ni mel. Daal ci explication bi daal di joxe bu baax a baax que ni redevance foncière bi nga xamante ni moom moo daal di juddu ci wàll wi, état bu Sénégal fu mu toll daana ci daal di am lu toll ci 800 millions ci suñu koppar nag daal di génn bedde bu baax a baax ci 1000 francs yi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ daan daal di gagné ci contrat initial ba ñu da koon a signé. Loolu nag li ko daal di indi du dara lu dul Macky Sall mi nga xam ne daal dina xoolaat bu baax a baax que ni fu mu toll daal faaw ñu jéem a xoolaat contrat yi nga xam ne daal nañ ko signé ak doxalin boo xam ne lépp daal dina juddu. Loolu yëpp li ko daal di waral daal bokk na ci ne la nga xamante ni moom la daal di tegoon rek ci ndodd ki nga xam ne moo di jërum bi ñu dénk wàllum koom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor rek lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum dem bi ak dikk bi. Li ni mel di fësal bu baax a baax ne njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall mu ngi gestu bu baax a baax, waaye tamit di xoolaat lépp loo xamante ni moom moo daal di tukkee ci wàllum signature, waaye tamit ci xaatim yi nga xam ne dox na ak suñu diggante ñi nga xamante ni ñoo jógee ci bitim réew ngir rek ñëw ci Sénégal di doomal doxal bu am solo jëm ci wàllum fonctionnement politique, waaye li nga xamante ni daanaka moo di intérêt réewum Sénégal.
Ayca, pour nga jël péage bi faw nga am ndaamaar. Boo demee ci Les Échos yéenekaay di nga fa fekk ndaamaar yu bari fële ca CICES.
La mu daal di teg daal ci nga xamante ni moo di ndaamaar yooyu daal di fës bu baax a baax mooy que ni Macky Sall daal fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne dana indiwaat ab beneen coppatin bi nga xamante ni daal dina ko génn ca fa nga xamante ni moo di ci autoroute à péage bi. Waaye gile yoon dafa daal di desandi ci ñi nga xamante ni ay fonctionnaire lañu, ñoom ñëpp daal di fës ci li nga xam ne moo di doxalinu gouvernement bu Sénégal. Fulla ak fayda gu mat sëkk moom la njiitu réew mi daal di jël tukkale ko ci wàll wi, daal di xam ne fu mu toll daal nañu jàpp bu baax a baax que ni ñi nga xamante ni ñoo di waa fonctionnaire yi seeni salaire danañ ko daal di xoolaat bu baax a baax. Waaye leneen loo xam ne tam daañu ko daal di xoolaat moo di lu ñëwal woto yi nga xam ne moom la ñu daal di yor, ndaxte seeni ndaamaar fu mu toll nii nañ daal di jàpp ne ku ci sa ndaamaar daal di paanati yaa koy réparel sa bopp. Leneen loo xam ne tam moo daal di jëppee maanaam ci carburant yow yaa koy daal di gérer sa bopp, ak leneen loo xam ne moo tukkee ci wàllum assurance. Loolu yëpp daal fu mu toll nii mën nañoo jàpp ne daal daal di teggeeku ci nguurug Sénégal ak doxalin ba muy am. Leneen loo xam ne tam njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall daal dina ko jël mu di ponk bu am solo moo di lu ñëwal wàllum indemnité yi nga xam ne daal dinañu ko teg ci doxalinu ñi nga xamante ni ñoo des fonctionnaires yi. Macky Sall daana ci indiwaat bu coppite bu bees tàq mu di lu ñëwal ñi nga xam ne ñoo di directeurs généraux yi, ñi nga xam ne tam ñoom tam daal dinañu fës ci li nga xam ne moo di daal ci secrétaire wala lu mu ci mënti doon. Macky Sall daal dina tegaatam beneen ponk bu am solo tukkee ci seen wàllu fonction ak la nga xamante ni moo di salaire ñu daan am. Loolu yëpp daal comme nañu daal waxee ne Ousmane Sonko daal dina ko sàkkuti ci doxatinu gouvernement bi, moom Macky Sall dafa mel ni daal Dina dégg li nga xamante ni moo di njàmbat biir njiitu réew mi daal di am, waaye tamit askanu Sénégal. Moo tax mu daal di jàpp rek ci Les Échos ne li ni mel la daana indi ab saafara, waaye tamit indi ab leeraange gu mat sëkk ci doxalin bi nga xam ne ñi jiite li nga xamante ni moo di yenn institution yi daal nañ ko am, waaye lépp loo xamante ni ñu ngi koy am tukkee ci wàllum ndaamaar ak la nga xamante ni moom la war a àndal, Ahmed.
Ayca, ñu dem tàggat suñu yaram fële ca Stade yéenekaay, lan moo fa gën a fës?
La fa gën a fës bokk na ci doomu Sénégal bi li di Edouard Mendy, nekk ab gardien foofu la ci diwaanu Chelsea, waaye la nga xamante ni moo tukkee ci wàllum Ligue des champions bi tey jii war a jàmmaarloo équipe bi nga xam ne moo di Atlético de Madrid. Ndax Edouard Mendy daana daal di rek maanaam wan li nga xam ne moo di daal ab jaloore bu am solo. Lu mu ci mënt daal, yéenekaay bi di Stade Quotidien daal di tesandi bu baax a baax que ni Edouard Mendy daal fu mu toll ni mën nañu jàpp ne ab défi bu mat sëkk moom lay dafa yéene teg ci seen diggante ak Atlético. La ci gën a fës daal bokk na ci ne maanaam def kim kàttanam ba nu mu encaissé li nga xamante ni moo di ab but. Waaye leneen loo xam ne tam daal dina fës moo dina nekkul jogante boobu la kese moo war a am. Am na tamit Bayern de Munich mi nga xamante ni war na laale équipe bi nga xam ne moo di Lazio. Lu mu ci mënti nañu daal di xaarandi ne maanaam ñeenti équipe yi dong daal la ñuy xaarandi, ndax ñaar ñoo xam ne ñoom ñoo war a rek qualifié ci li nga xamante ni moom moo tukkee ci quart de finale Ligue des champions bi ñu war a amal. Donc bëccëg bi ñu koy xaarandi tey jile ci ngoon gi, Ahmed.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, wax ma lan moo ca gën a fës.
La ca gën a fës daal bokk na ci ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 ci sunu làmb, combat bi war a dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Bombardier. Moo ne daal desoon nañoo laale ba ki nga xam ne moo di Bombardier amoon ndam ci kawam. Yéeni kaay bu fekkente ni semaine ba la ñu daal di wees daal dina teg ab laaj ne ndax Bombardier daal di def rek na nga xam ne noonu la Eumeu Sène defoon. Dafa mel ni Balla Gaye 2 daal dina indi ab tontu tukkale ko ci wàllu wi ni mel, ndax la mu jàpp mooy que ne daal daana daal di jàpp ki nga xamante ni moo di Bombardier ci rinkum bi ñu war a amal, wulli ko wulli wulli ba li nga xamante ni du tal sax la nga xam ne moo di combat bi, ndaxte naal dina ko jàpp, dina ko dóor, dina ko daal di daan, lépp daal di tukkee ci li nga xam ne moo di ab rinkum bu ñu war a amal. Waaye tam ko gën a fës ci la nga xamante ni moo di tam li gën a fës ci sunu lamb yéenekaay moo di daal Modou Lo mi war a laale ak nga xam ne moo di Ama Baldé. Ci luñ ci mën jàpp daal moom ci ak kàddu yi mu yëkkati daal dina ko tukkee jëm ci wàllum rinkum ne faaw rek ñu daal di laale ci seen biir, ndax loolee mu leen gën a yitteel, Amet, mu di li gën a fës ci ëttu xëtu yéenekaay.
Yow, lan mooy sa rinkum?
Ayca, sama rinkum mu ngi gën a fësee fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Tambacounda, mu di ñaari mbokk Aïcha Thiam. Très bien, mu di ñaari sàmm. Ñoom yow yaa yow ñaari xarit yi ànd ci àll bi chaque jour que jëfee ñuy ànd, mais xam nga li ñuy wax sàngara baaxul. Ñaari booy dañoo dem, dañoo màndi ñoom ñaar, raag-raag bu métti métti.
Rinkum bi ban journal la ne?
Rinkum bi mu ngi ci journal L'Observateur yéenekaay.
L'Observateur, d'accord.
Donc L'Observateur yéenekaay la daal di xëyandi ah.
D'accord, continuez.
Dañ doon déconné.
Dañu doon déconné.
Wala dañoo bëggoon
Rek. Est-ce que bëgguñoo déconné rek ne dañoo màndi?
Ne dañoo màndi rek ne di déconné. Ku dem Soow lañ naan ne dañuy déconné.
Dañuy déconné.
Et attention, soow bu fanaan noonu dafay màndi loo de.
Kon baax na, baax na, xamoon lu leen mandiloo.
Ayca, gars yi dañoo naan sàngara. Sàngara dañoo demoon ci àll ba, comme dëkk bi yëpp dañ leen séddale na ñoom ñaar ay xarit lañ. Dañ naan ànd dem ci àll bi, def seen noos bu ndaw, teg seen ataaya. Léeg-léeg ñu dem aussi utiliser seeni sàngara naan. Mais jour boobu nag mbir mi na mu tourné moo baaxul, ndax kenn kee màndi, keneen ki tamit màndi. Léegi nag ci biir raag bi kenn ki jëfandikoo jaasi. Donc ci biir xeex bi nag waa ji moom tam jàpp keneen ko, rinkum bi daal moo mujjee ëpp loxo.
Cor na ko.
Ndax da koo cor jaasi ba loxo bi yàqu, teg ci tamit benn lex ba mu daal di ko pas lelli mais few. Da koo few.
Da ko flèche.
Da koo flèche.
Mooy lelli, mooy lelli rek.
Waaw, lelli ba léegi yow xam nga yow spécialiste nga ci wàllum lelli.
Waaw, dans lellu yàlla moo.
Lel la.
Ah, yeggali Babacar.
Après ma joué waat film bi, dégg nga.
Ban jour, ban film?
Waaw.
Voilà, donc Ahmed mu di benn jëfin kun xam nga ni ñaari nit ak lu ñu mënti sekk, lépp loo xamante ni day dénaturer nit. Donc lu ñu war a moytu la. Ndaxte boo demee ba nekk ay xarit ba dëkk yëpp di leen seedeel na ñoom ñaar ay xarit lañu, lenn kese loo xamante ni moo leen dénaturé, di leen tàqale wala di leen dugal ci xeex, nekk na loo xamante ni lu jar a moytu da mu di sàngara. Ndaxte moom lañ jëfandikoo ba kenn ki màndi, ñuy xeex ci seen biir, utiliser jaasi ba cor ko keneen. Donc kenn ki instant bi ñu toll ne mu ngi ko hôpital, mais keneen ki moom yoon mu ngi ko tegaale loxo ngir fas yéene ko déglu. Ma xewee foofu la ci diwaanu Tambacounda.
C'est fréquent nag, c'est fréquent chez les bergers yooyu noonu, bëri na lu ñuy xeex di goranteeg affaire yooyu noonu. Surtout boo dëkkee côté yi nga xam ne daa bëri ay sàmm.
Waaw.
Tey faral di gis lool lool.
Maire bi doon woy ngoyaan da nee na sàngara kenn du ko jaay doole.
Mën naa xam ñoom lan moo tax ñu war a yor jaasi pour dàq ay nag?
Non mais.
Kan moo mën a expliquer loolu?
Non, c'est-à-dire Ahmed, bu ñuy sàmm ci àll bi la ñuy sàmm.
Si suba ba ngoon àll bi ngay nekk, c'est normal que nga yore jaasi. Te des fois bu ñax amul ci àll bi, dañuy yéeg ci garab yi di gor garab yi
pour may seen nag yi lu ñu lekk.
Ci lekk. Te tamit wóorut ngay nekk ci àll bi rek.
Mais nag am li moo dëgg la de, même bu nag yi amee lu ñu lekk, ñoom dañuy yor jaasi.
Non, tey da ngay gis.
Waaw, non, bu dee ci àll bi d'accord na, mais ñoom ñoo tàmm jaasi. Pël yi moom, sa mbokk pël yi, foo leen fekk ci jaasi jaa ngi fi.
mooy suñu carte d'identité en Waaw, ni ma toogee nii mooy.
Waa léegi ma laaj.
Ngénte sax jaasi jaa ngi fi.
Ma laaj, voilà, merci, foofu laa doon jëm. Biir Dakar, ban garab lañ fiy cor? Ci biir bus, ban garab lañ fay cor?
Yow du fooy dem, des fois nag tout le temps tu es avec ta montre, non?
Ana montre?
Waaw, ñun loolu mooy suñu carte d'identité.
C'est-à-dire ci comme ni ko suñu mbokk politiciens yi di waxee, ci état de droit. État de droit, mënuñu bàyyi nit ñi tout le temps ñu yor arme blanche.
Oui.
C'est-à-dire loolu lañ mënta bàyyi nit ñi ñu koy yor, te loolu moo dul yoon. Te loolu dañ cee war a jël ay matuwaay yoo xamante ne c'est comme si nga yor pistolet foo mënti toll. Loolu la daanaka. Donc ñu bàyyi la foo mënti toll nga yor jaar.
Arme blanche bi aussi te war nañu génnal VAR boobu noonu de si manifestation, xale bu jigéen bi, maman, oui, sama ndey, arme blanche.
Merci, merci beaucoup. Mu nekkoon li nga xamante.